الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا على الذي من بمراد اقتدى في سر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag ñoo ngi fii ngir fas yéene réceptionné conteneur bi nga xam ne moo bàyyi ko États-Unis d'Amérique, ci teewaayu kilifay Touba ca kanam, ci ndigalu Sëriñ Abibu Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, Sëriñ Abdoulaye Mbacke moom Sëriñ Abibu. Ñoo ngi am sëñ Cheikh Abdou Mbacke moom Sëriñ Dame Atta, waaye tam ñu ngi am président Sëriñ Abdou Fatah Guèye, ñu ngi am tam Sëriñ Mour Boussa Ba di trésorier général, waaye am nañ président commission santé di Mamadou Falilou Ndiaye. Ñu am aussi mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi, ku mel ni Khadim Dieng expert ak Serigne Abo Ndiaye. Ngir bañ a guddal rek, dañuy jébal kàddu gi Serigne Mour Boussa Ba mu ñëw ak ñun ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa États-Unis d'Amérique, te coordonnateur général ba nekk Serigne Soy bu Seck, ànd ak Serigne Massey Ndiir, Soxna Dikel Thiaw ak waa réflexion bu États-Unis, waaye ak waa Touba ci kanam États-Unis yëpp, ñu def liggéey bu rëy bu am solo. Ngir ñu xam li ñu indi lan la nag, dañuy déglu Serigne Mour Boussa Ba. Sëñ Mourou, bismillah.
Auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Touba ci kanam nooru daare ni ñu ngi nuyoo tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des Mourides, di nuyu sëñ Abibu jëwriñu Touba ci kanam, ak jëwriñ ñam sëñ Abdoulaat ak sëñ Abdou Fadage ak mbokk taalibe yi ñu bokkal liggéey bi yëpp. Di ñëw rek tey di am mbégte di dalalaat loo xam ne jógeeti na ci diaspora bi, muy troisième conteneur ci diggante juin ak juillet. Troisième bii nag mi ngi jógee Amérique. Ginnaaw bi ñu defee seen bisub jaayante boobu nga xam ne moom loon jaayante woon ak sëñ Touba, dajale woon ci 118 millions lu topp, dañ caa boole woon ñaari ambulance ak ay matériaux médical. Loolee nag moom la ñuy recevoir nii. Benn bi nga xam ne moom lañ dugaloon ci conteneur, boole woon ko ak ay lal ak ay matériaux yoo xam ne dafa jëm ci ay accessoires yoo xam ne dafa jëm ci wàllu santé, ak ay sel yoo xam ne moom la ñuy désinfecté woo, ak ay gilet ak lépp yëpp jumtukaay yoo xam ne ni jëm na ci wàllu santé, ñu boole woon ko ci ñaari ambulance médicalisée yi. Tey nag ñiy recevoir benn bi nga xam ne moo jiitu woon duggoon ci conteneur, mi ngi nii ci suñ ginnaaw. Ñi àndoon ko ak soxna Dikel ci kilifteefu sëñ Soy bu Sekk ak sëñ Masey Ndiir. Ñi di leen sant bu baax a baax. Depuis ba nga xam ne def nañ bis ba ba tey mosuñoo teggi seen loxo, ñu ngi jàpp ci taxawaayam nu oto yi mën a ñëwee ak nu bagage yi mën a ñëwee. Ci loolee sax ginnaaw gi dabuwaat nañ ba dolli ca yeneen matériel yoo xam ne yii da koo jiitu, waaye yooyu mi ngi ci yoon di ñëw. Nga xam ne am nañ beneen ambulance bu nekk ci bateau di ñëw, amaan nañ yeneen yu ñu def ci conteneur yoo xam ne ay lal la ak ay accessoires yu jëm ci wàllu faj ak wér-gi-yaram. Kon ñi di leen sant bu baax ci turu Touba ci kanam gépp, ci turu suñ kilifa yii ñu àndal, ci seen ndigal la ñuy jëlee kàddu gi. Ñu di leen sant bu baax a baax te di soññaat képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey bi rek, ñu xool ci jëf ji ba kenn ku ne fa nga fare rek loo mën a jàpp ci lépp lu mën a ñëw ci luñ mën a jëriñoo ci liggéey bi, nga taxaw ca taxawaay bu gën a kawe bi. Kon ci kaw loolu ñi ngi sant sëñ Aline Mbaye mi nga xam ne ca loxoom la ambulance yi jaare woon ñëw ca keroog bisub jaayante ba. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam, di ko tàllal loxo ci yeneen yu mel nii. Jërëjëf.